Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 3 fan ci weeru diggiw gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 21 ci weeru sàttumbar ci atum 2020. 3 fan nag dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon du bés bu rafet. Am na luñ ci tere tere ak wattandiku, mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yi siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min sayyil asqaam. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom dafa jël yërmaande séddale ko ci 100 xaaj, daa di téye 99 ya, maanaam 99 xaaj ya, daa di wàccee benn xaaj bi ci kaw suuf. Xaaj boobi ci la mbooleem mbindeef di yërëmante, ba ci fas wi nga xam ne dafa yëkkati aw ndëggoom ngir ragala lor doom ja, ci yërmaande jooji la jëlee yërmaaneem ji. Xadis bi Buxaari yi moo ko génne. Waxtu julli yi: suba danañ ko julli 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 7, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili ak 7, timis 7 waxtu wu tegal 6 simili, gee 8 waxtu wu tegal 10 simili ak 7. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 56 simili, di so 7 waxtu wu tegal 2 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin. Yóbbal bi nag mën ngeen koy fekk ci seen YouTube bi di Bagdad TV.